Bonsoir chers internautes, quel plaisir de vous retrouver sur les antennes de la 313 Digital, la chaîne leader, le numéro 1 de l'actualité du buzz et des informations people. Mbokk yi, xarit yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di am ak mbégte, contentement jàkkaarloo waat ak yéen ci li nga xam ne nee naa la à chaque fois bu ñu leen ko indilee ngeen kontaan lool. Mu nekkaat beneen niveau numéro boo xam ne ni ñu seeti beneen artiste boo xam ne ni kenn dootu ko présenté ci réew mi. Mu nekk artiste boo xam ne xale la, mais xale bu am jom la, mais xale bi nga xam ne nee naa la à chaque fois wala chaque année rek wala chaque mois mi ngi génne li nga xam ne mooy ay tendance yu bees, mi ngi génne li nga xam ne gone yaa ngi koy challenge. Ki nga xam ne nee naa la mooy Mamadou Lamine Ndiaye Rose, le digne fils de Doundou Ndiaye Coumba Rose. Kenn dootu ko présenté ci réew mi ndax li nga xam ne ak mënam ak li nga xam ne moo di artiste gi nga xam ne mi ngi koy fësal fii ci réewu Sénégal. Tey moom lañ seet ci fii ci këram, war a jàmmarloo li nga xam ne moo di ab waxtaan bu am solo, ndax da di waajal bés bu rëy, mooy le 11 suba incha Allah. Mais balaay boobu damay daal di koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi internet yi nga xam ne ñu ngi koy suivre en direct. Modou, maa ngi lay siyaar.
Waaw, salaamaaleykum DJ Vito, maa ngi lay delloo ziar, di kontaan nag si teew bi nga teew, di si kontaan bu baax a baax a baax a baax, di nuyu nag képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan 313 digital, di nuyu nag waa Sénégal, waaye nag boo nee Doudou Ndiaye Coumba Rose dañ siy teg nag waa diaspora, parce que nag sunu maam dafa international, donc ñun dañoo judd rek nekk international. Di nuyu nag HLM bi nga xam ne man fii laa juddoo, fii laa yaroo. Donc di nuyu képp kuy soppay Mo Lamine Ndiaye Rose, comme ni nga ko waxee. Di kontaan nag vraiment si teew bi nga teew, di wax ni yaa ngi ngéwal, yaa ngi Ndiaye Rose, dëgg neexul. Te nag da nga wax baat bu am importance, donc ñun ñu ngi lay dalal, di la wax ni dalalal jàmm. Te tey dinañu waxtaan nag, ndax dafa war a nooy. Waaw, faaw nu am, faaw ñu waxtaan.
Mënut a ñàkk, tey dafa war a nooy. Te li nga ma ci wax tax dafa gën a neex mooy que yaa ngi ngéwal. Kon tey jàpp leen ne maa ngi biir ngéwal tey. Kon dañuy waxtaanee li nga xam ne mooy dégg ak temps. Ak teg ko ci heure.
Waaw, tey dañuy waxtaan rek, def ko yëfi géwal.
Waaw, lu mën
Waaw, xam nga kër géwal moom dañuy relaxer la ambiance.
Wax dëgg fa Yàlla.
Donc dañuy waxtaan, waaye nag faaw nu relaxale, daal di ambiance, dëgg neexul.
Ndeysaan. Ay ca Mamadou Lamine Ndiaye Rose lañ dalal tey fii suñu plateau, ñu war a waxtaan ak moom. Mais balaay boobu dama bëgg nga présenté wu, wax mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi lay suivre en direct, kan mooy Mamadou Ndiaye Lamine Rose wala Mamadou Lamine Ndiaye?
Waaw, Mamadou Moo Lamine Ndiaye Rose. Waaw, xam nga Mamadou Lamine moom mooy tur bi, waaye turu artiste bi mooy Moo Lamine Ndiaye Rose. Donc boo nee Rose rek da ngay xam ni kii si famille Alaaji Dudu Ndiaye Coumba Rose la bokk. Donc may sët si Alaaji Dudu Ndiaye Coumba Rose. Man sëtam laa, sët boo xam ne macha Allah si sama côté kër papa, waaye si sama côté kër yaay, waa may sëtu Alaaji Badara Mbay Kaba. Mu nekkoon woykat bu mag, daan woy panaal yi lépp. Donc macha Allah, Moo Lamine Ndiaye Rose nag dëkk HLM, comme ni nga koy waxee, di doom si Tafa Ndiaye Rose ak Fatou Ndoy Mbay. Kooku nag mooy Moo Lamine Ndiaye Rose, nekk artiste, nekk xale di liggéey, gëmul lu dul aar. Ñu jàng école, macha Allah, def niveau ba terminal, Yàlla def ñu def deux fois bac amuñu. Donc dañuy sant Yàlla, comme ni ñu koy waxee. Jaar naa si football aussi, comme ni ñu koy waxee, parce que Moo Lamine Ndiaye Rose moom defe naa ni dafa wër. Waaw, dafa def lu ne si àdduna. Dafa balaa moo ñëw ci aar, dama jàng, dama football ba ñu bëri si football leen ma xamee.
Doguma la, mais kon daal yow Mamadou, jékkoo jékko rek daal di dugg ci li nga xam ne moo di aar bi.
Waaw, non, xam nga ñun aar sax deret bi la, c'est le sang. Ndax ñun juddu kuy sa maam Alaaji Dudu Njaay Coumba Rose rek, yat bi dal na la. Waaye nag danoo jaar si jàngum école, ñu dem def ba niveau bac. Bokkuma ak géwal yooyu nga xam ne ñu naan ay CM2 la ñu yam. Man yemuma CM2, man dama dem ba bac.
Yow doo wax classe góor ñi laay.
Waaw, man dama dem dem Dépassé naa loolu la Yàlla def.
Dépassé nga classe góor ñi.
Suma papa dugal ma école privée Madiaye Sall, ma jaar def niveau yëpp, troisième, seconde, première ba terminale.
Macha Allah.
Donc ñu def ko, xam nga, après Yàlla def ñu en même temps may football. Donc doon football, mënoon ko loolu, jouer fii HLM, cadet, senior.
Kon toj nga terrain bi.
Waaw, toj naa, yëngal naa terrain bi fii. Am na benn terrain bu tudd terrain Four, xale waa HLM yëpp xam nañ ko, ak waa zone 3. Waaw, dama daan teg corner yi rek di ko dugal. Bu ma daan teg corner, dañ naan góol bi danaan fattal leen camp yi, da koy dugal. Te noonu lay demee, bu ma ko tegaan dama koy dugal. Donc ñi ngi bégee.
Waaw. Mu nekk lu am solo, mais ci sa biir wax dama ci jàngat lu am solo. Te Wolof day faral di wax la ca maam sët a koy doon. Te gis nañ ne yaa ngi topp sa tànki maam ji nga xam ne tey fa mu nekk ña ngi koy ñaanal mu gënal ko lool fa mu jógee. Mais ak yoon bi fi mu toll nii, est-ce que tamit yow jàpp nga ni Mën nga jàpp international gi nga xam ne sa maam doonoon na ko, mën nga ko romb tey?
Waaw, gëm-gëm la rek ak liggéey. Xam nga tey sunu maam Alaaji Dudu Njaay Coumba Rose daf ñu ubbil porte. Donc ñun di ay sët, lenn rek moo si des mooy liggéey. Parce que moom tey ñun fu nu taxaw na Dudu Njaay Coumba Rose mooy sunu maam rek, da nga ñuy jox cër par la force. Ndax ñun aar dañ fii Sénégal, aar bi dañ fi am cër.
Da ngeen ko
Ndax sunu maam def fi def lu fi kenn deful.
Dëgg la.
Donc ñun dañ ñuy jox cër bi. Mais nag li koy mottali nag mooy nga liggéey. Parce que nag liñ naan sëtu nangam laa. Waaw, dafay fekk nit ñi gis si ni yaa ngi liggéey. Waaye sëtu diw laa rek te jéemoo def dara, jéemoo liggéey, jéemoo def ni nit ñi di def, ah moo zéro yam. Waaye nag man moo Lamine Ndiaye Rose dinaa fexe liggéey ba ñu xam ne ah gone gii day mi ngi dox ci tànku maamam. Waaw, te incha Allahu loolu la ñuy ñaan. Dañuy ñaan tey sa maam liggéey na ba yem benn niveau, ñun sëti ñu ñëw romb loolu. Donc Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Waaw.
Amiin, mu nekk lu am solo, Yàlla na ko Yàlla def. Te gis nañ ne tamit yaa ngi ci voie bi, dañ lay gën a encourager rek, suñu borom gën laa teg loxo ci li nga xam ne tey mooy saw yoon ci wàllu musique. Mais bu ñu ñëwee ci musique, ñu gis ne décembre bi yaa ngi génne woon lu doy waar. Xam nga, ba pare boole ci ak say tournée, ba pare boole ci ay concert.
Waaw.
Lan moo la may loolu?
Waaw, li ma may loolu nag mooy am staff bu dëgër ak nag ñu nekk suma ginnaaw, ak nag gëm ni musique yaay booy démarrer, yow yaay def si musique. Waaw, am na foo xam ne nag boo fa tolloo, après musique moom moo lay fay. Waaw, man dama gëm ni boo nekkee si dara da nga war a def ni gars yi di def. Tey li Wally Seck di def, li keneen ak keneen di def, li sunu papa Youssou Ndour di def, tey man war naa ko mën a def. Tey bu fekkee da nga bëgg nekk ci art di calculer wala naan non, su ma ko defee ndax dina baax wala du baax, non, doo dem. Man dama gëm ni performance laay def. Damay def musique, mais en même temps carrière bi di ko topp. Lu ma bëgg def dama koy def. Damay organiser samay soirée, damay organiser suma ay concert, damay def suma ay clip. Décembre bi deux clips laa defandoo ci xale bu ndaw. Donc loolu gëm-gëm la laaj. Ak ñoo xam ne ñu ngi sa ginnaaw di la dooleel, ku si nekk, ku si mel ni sama papa. Moom moo nekk sama ginnaaw ak suma ay staff, suma ay frère, ak ñoo xam ne waa Ndiaye Rose Events, bokkuma ak ñoom dara, mais suma ay frère ak suma ay sœurs yoo xam ne dañuy nekk suma ginnaaw di ma jàppale te Yàlla tax. Léegi léegi nii da ngeen ñëw fekk ñuy réunion. Donc loolu si xale bu ndaw, sant Yàlla. Am na ñu ko amul. Waaw, man nag loolu laa gëm, liggéey. Waaw, liggéey nag moo lay yóbbu fu ne.
Moo lay yóbbu.
Mais wax moom day yàq lu ne.
Ndeysaan, loolu mënut a ñàkk. Mais en tant que artiste, nekk artiste boo xam ne nii fi mu toll nii Sénégal ñëpp ràññee nañ la. Mu bëggoon a xam kan nga teg bët wala kan mooy sa idole en tant que artiste ci artiste sénégalais yi.
Man benn idole laa am, muy Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Ndeysaan.
Parce que moom il est international, te moom bu rombee day nuyu ñëpp. Parfois damay def ak nit émission, mu ne ma: yéen artistes yi da ngeen tàmm boo leen tollee ba benn niveau da ngeen di mel ni ku xamul nit ñi. Man nit ñi dañ may message, ma tontu la léegi, ñu ne ma: ah yow wuute nga ak yeneen artistes yi de. Ma ne leen man sañu maa def loolu. Parce que ki ma meññi muy Doudou Ndiaye Coumba Rose, kooku dafa am neneen nu mu doon doxee, muy moom casquette artiste bi wala yére artiste bi sur scène la, mais bu wàccee taalibe la.
Dëgg la.
Man noonu laay dundee. Moo gën a international ñëpp.
Dëgg la.
Adduna foo dem ne Doudou Ndiaye Rose, ñu ne la ah.
Xam nañ ko.
Xam nañ ko. Mais dafa wàccee boppam.
Dëgg la.
Man si kooku laay roy.
Mooy sa idole.
Mooy suma idole.
Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy HLM 5 gi nga xam ne fi nga nekk. Ñu gis sa base bi, à chaque fois boo wootee ñoom ñoo ci jiitu. Te lépp loo nekk rek ñi ngi ci tax ba mu tooy. Ñu bëggoon a xam ban lien nga am ak ñoom ñi nga xam ne tey mooy waa HLM.
HLM du HLM 5 kese, HLM 1 la ba 6 ba Cité Port, Angle Mousse. Mais man moo Lamine Ndiaye Rose, lu dul taalibe ak modeste. Waaw, parce que nit ñi dañoo bëgg ku teey, ku am yar, ku mën a joxe cër. Nag àdduna ku dul joxe cër doo am cër. Man nag noonu laay dundeex ñoom, dundu maax ñoom affaire d'artiste. Damay dundox ñoom parce que man taalibe laa. Su ma wàccee damay saafonteex mag ñi, saafonteex xale yi. Moo tax saay bu ma wootee néew na HLM doo ko sax dégg beneen artiste buy def événement HLM ku dul Moo Lamine Ndiaye Rose.
Dëgg la.
Te bari na fi ay artistes, mais HLM ñoom Ñoo ma tee bëgg ma te Yàlla tax. Di ma jàppale. Man 2 ans laa defagum ci way. Te yàgg naa ci aar. Ma dem Sorano def ko guichet fermé. Ba ma koy def Sorano, tegu ma ko fenn lu dul gëm suma bopp. Woote waa HLM ñëpp ñëw. Feesal foofu, ñu def ko guichet fermé. Den ma koy laajaat nii naan ma kañ ngay defaat. Donc loolu relation bi mooy am yar la, am teggin. Mais nag dafa weesu si HLM kese. Moo Lamine Ndiaye Rose léegi Moo Lamine Ndiaye Rose Sénégal la, Moo Lamine Ndiaye Rose Ndakaaru la. Parfois sax damay wax naan HLM, ñu naan ma bul wax HLM kese, teel boole ñëpp, parce que yow léegi dootoo Moo Lamine Ndiaye Rose HLM.
Doomi ñëpp nga.
Doomu ñëpp la.
Nekkatoo doomi HLM kese.
Dëgg.
Mais ñëwal ma ci tamit li nga xam ne mooy say projet, parce que jamono ji gis nañ ne yaa ngi ci yoon bi te yaa ngi liggéey. Mais ñu bëggoon a xam tey, ñun ñi nga xam ne ñun ñu ngi nekk sa ginnaaw di la suivre, fan nga ñu jëmee jamono ji?
Waaw, fi ma leen jëmee nag, ku ne xam na ni weeru koor gi mi ngi ñëw. Te nag social, def lu baax ci koor gi dafa am solo. Ah, barki Dembo Ndiaye jóge nañu Gàmbi, def fa benn affaire bu am bu doy waar boo xam ne ak benn sunu frère boo xam ne Jaali Jaali Baadi Kanute. Ñu jóge Gàmbi. Ah, koor gi nag dama bëgg joxe ay ndogu. Def lu baax. Joxe ndogu yi, ndax defe naa ni Yàlla sunu borom loo ko defara dala koy fay. Buñ si weesoo nag, lendemain Korité ak Moo Lamine Ndiaye Rose, soirée bu mag. Soirée boo xam ne waa HLM, waa Ndakaaru, ñëpp nañ ko waajal. Yëre olof yi, jasineer yi na tàkk. Suba nag, ku ne xam na ni nag mooy tànn beer ju mag ji. Waaw, 16 000 francs bi, xale yi ñëw ñu ambiance.
Mais doguma la de, moo Lamine, lan ban audace nga am di tànn beer? Man damay gis gaañ dañuy tànn beer noonu, maye ko pour noonu noonu, mais dama gis ne booy tànn beer da ngay teg ne 16 000 francs.
Mais yow loolu man bokk naa si ñi ko ñëkk a def. Man mun naa la wax ni 16 000 francs si ñun lañ ko gisee. Bokk naa si ñu ko ñëkk a def 2018. 2018 laa la wax. Laa commencé def 16 000 francs. Ba tey jii, saay bu ma wootee, xale yëpp ay fàq ñëw. Déggoo ma de, moo tax booy liggéey, liggéeyal qualité. Dafa am importance. Waaw, foo woote dañuy ñëw. Mais nag si projet yi laay ñëw rek, maa ngi waajal le 21 mars. Waaw, loo xam ne waa loxo si poche la ak ay espagnol yoo xam ne dañu war a jóge Espagne ñëw ba fii. War a seeti Moo Lamine Ndiaye Rose, ñu def atelier, war a defee affaire bi si benn centre bu am solo. Le 21 mars la. Ma si woo ñëpp nag, di leen wax ni maa ngi invité ñëpp. Waaw, ndax loolu tey ku mel ni Cheikh suma waay, moom moo ma booleeg gars yi. Donc mu nekk loo xam ne tey ñun dañuy sant Yàlla. Parce que ba ñu démarré yàggul, mais loolu yombul. Ay nit ñu weex di ñëw, ñuy defan, ñuy def ak ñoom, di def ay échange culturel. Loolu sant Yàlla la. Donc yaa ma gën a xam daal.
Mi ngi noonu, mais ñëwal ma tuuti ci li nga xam ne moo di art bi fi mu toll, ndax gaa ñi ñu ci bëri nee nañ art bi dafa yàqu, mais yow dama bëgg nga ñëwal ma ci tuuti ci diggante artistes yi.
Art bi weesu na yàqu. Art moom, aaru léegi nii, maanaam doo sax comprendre, parce que jamono ju ñu toll moom laa lay wax. Man dama demoon defi ji cours bi ma demoon defi ji pour man la, parce que damay dem jàngi ji.
Da ngay jàng ba léegi.
Waaw, kuy sa maam Duudu Njaay Kumba Rose rek doyul.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag nga dem jàngi dafa am solo. Xale yi dañ dem jàngi ji aar, nañ dem jàngi ji aar, nañu dem tarbiyu aar, parce que aar da nga koy jàng, da nga koy tarbiyu. Man ni may gisee nii, fu ma neex bu ma neexee tëgg, fu ma neex bu ma taxawee waay.
Dëgg la.
Parce que dama ko tarbiyu. Waaw, te nag li gën a yàq aar mooy DJ Vito. Nañ ko wax te dee. Mais télé yi aussi jàppale wuñu jeunesse bi de.
Ñoom télé yi.
Télé yi ngay gis nii ñuy teg, jàppale wuñu artistes yi. Ñun ñii di soog a ñëw. Parce que lépp loo gis ci àdduna am na njiit, mais am na ñoo xam ne ñi ngi bëgg a ramper pour wane seen bopp. Non, nañ ñu jox chance, nañuy def suñuy clip, fay si lu ne, def si suñu xaalis bu bari, yóbbul leen ko. Ñu war a teg suñu ay clip te duñ ko teg. Nañu waxante dëgg.
Di teg yeneen clip daal.
Di teg ay yeneen clip, les mêmes têtes lay gis. Fan la art bi di avancer?
Loolu dëgg la.
Mais ñun xale yu ndaw yi, bu ñu demee tey ba am sañ-sañu sañse ba jekk, jël suñu ay xaalis, suñu ay moyens, fay ay fecckat, def lu ne, dugg studio, way suñu way, xale yi di ko TikTok, ñu def suñu clip, dem jox ko borom télé yi, ñu jël ko teg ko seeni kii na duñ ko teg. Mais loolu rafetul, art bi du avancé. Te loolu dafa weesu foofu. Nañ ñuy jàppale di teg clip yi.
Surtout loolu.
Na ñun danoo am cër si dëkk bi. Doudou Ndiaye Rose mooy sunu maam. Nañ ñu jàppale, tegal ñu sunu ay clip. Mais bu ñu xaar ñu pour nit ñëw di la jox ay benn miet wala di la yónnee dara pour nga soog a teg clip, loolu rafetul.
Dafa ñaaw.
Dafa ñaaw.
Ñoom ñoo ci mën a jàpp ñu daal di léegi avancé loolu, yéen ñi nga xam ne mooy jeune artiste.
Nañu jàppale jeune talent yi. Nañu jàppale jeune talent yi, mais buñ ko defulee, mag ñi duñu avancé, xale yi duñu avancé.
Wax bu baax, fii mooy la chaîne leader.
Buñ ko defulee laa, mag ñi duñu avancé, xale yi duñu avancé. Da ngay gis ay prime yoo xam ne da ngay gis ni kii artiste international la, mag la, da ngay gis ñoom ñu war ko jël te duñ ko jël.
Dëgg la.
Afrima bi ba ñu ba barki Dembo Ndiaye. Mais chanteur africain yëpp la ñu woo, amul benn sénégalais bu si jël prime. Ñun war nañu xoolaat sunu bopp si loolu.
Dëgg la.
Kon nag diggee maa ngi wax waa Sénégal ak képp koo xam ne yaa ngi si télé di liggéey, nañu jàppale jeune talent yi. Clip dafa metti, jël sa xaalis def ko, yóbbu ko teg. Bu ñu xaar ñu leen di jox ay xaalis pour ñoom ñuy, waaw, ay nampaay pour ñu kii. Non, non.
Du yoon.
Nañu jàppale gars yi.
Ay ca nee naa la waxtu ñu mayoon daanaka ma ngay bëgg a jeex. Bu ko defee rek ma daal di lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñu doon suivre en direct fii ci 313 digital. Di kontaan bu baax a baax ci li nga xam ne nangul nga ñu ko ñëw ñu waxtaan ak yow. Boo doon tàggoo tey, lan ngay tàggoo mbokk?
Waaw, yow moom damay kontaan si yow, DJ Vito. Yow da ngaa ñàkk ki ñaan, mën li ngay def loolu loolu loolu. Barki yonent bi. Donc di kontaan nag, di wax ni vraiment maa ngi remercier waa 313 digital ak képp koo xam ne rek ñi yaa ngi ñuy seetaan. Bu wax bi njaxasee si man la, waaye nag bu jubee si Yàlla sunu borom la. Bëgg rek nag art bi avancé, jeune talent yi am beneen ouverture. Bu ko defee ñëpp mën a sentir seen bopp ci art, parce que art dafa metti. Ah, di kontaan si HLM, di kontaan si waa àdduna, di kontaan si suma papa Alaaji Moustapha Ndiaye Rose, ndax moom lépp.
Moom la.
Lépp moom la. Lépp moom la, ak suma yaay Fandoy Mbay Sadio Laay, ak orchestre bi nga xam ne ñooy nekk suma ginnaaw di ma jàppale. Donc maa ngi kontaan si ñëpp, ak sumay staff, waa Ndiaye Rose Events, maa ngi kontaan si ñoom. Donc di wax ni waa Ndiaye Rose, mini Ndiaye Rose, ñëpp maa ngi kontaan. Yal na jàmm yàgg daal si Sénégal. Waaw, dëgg neexul.
Merci beaucoup, ça fait un plaisir ñu jàkkaarloo woon ki nga xam ne moo di Modou Lamine Ndiaye Rose, di artiste jeune talent, mën li muy def lool. Te wax ji boo ko déggee xam ne kii nii tey li muy wax nii lu mu tegaloo te bëgg na liggéey, te ku ko jàppale mu dem ca kanam. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Fii ci 313 digital lañ àndoon ak moom ci émission bi nga xam ne à chaque fois dañuy dalal ay ndaanaan, mu bokk ci ndaanaan yi Sénégalais yi nga xam ne heure bu waayee nga kontaan, mais bu tëggee nee naa la la ca maam seeta koy doon te doon na ko ba mu jeex. Ça fait un plaisir, ñu ngi kontaan ci képp koo xam ne yaa ngi ñu doon suivre rek, di leen kontaanee te di leen ñaanal jàmm. Mais du ma dem benn yoon fàtte sama waa ji nga xam ne Seydina Ousmane nekk ci ginnaaw. Maa ngi lay siyaar, di la bigee, di la kontaanee bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro, ci beneen fréquence fii ci 313. Bye bye.
Nice.